Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internetu Sans Limites TV yi. Nee naa leen mbégte rek ak joie di toog sama plateau bi nga xamante tubaarfakal, macha Allah, moo fi toogee damay belli, damay sentir benn jongo ma. Te tey nag gis nga ni ma def, macha Allah, joie rek ak mbégte. Tey nag ma dalal ndaanaan bi nga xamante ni xarit la nag, xarit la, sœur la, lépp la ci man, macha Allah, tubaarfakal la. Moo ràññeeku ci li muy def, macha Allah, muy kan? Sagar, Sagar bu famille sénégalaise. Mu nekk nag ndaanaan, mën li muy def, macha Allah, mën nag rôle am nag doy waar, macha Allah. Sagar laa dalaloon tey et c'est plateau Sans Limites. Sagar, maa ngi lay nuyu.
Fatou, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu waa Sans Limites yëpp ak ñeneen di seetaan, téléspectateurs yi leen seetaan, internautes yi yeeg ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar waa kër gi yëpp. Fekk di ko jaarale ci yow, sama xarit bi.
Macha Allah. Sagar, ginnaaw bi nga nuyoo waa àddina, nuyu waa Sénégal, nuyu suñu mbokku internetu Sans Limites TV yi. Ñi tey nag ñu dalaloon la suñu plateau bi nga xamante ni, macha Allah, tubarfakal, nee naa la plateau bu ma fi toogee damay sentir benn belli boo xamante ni, macha Allah. Nga nekk ndaanaan, nekk artiste, nekk artiste comédien. Nga nekk nit bu ràññeeku ci li ngay def, mën sa rôle. Tey buñ doon wax kan mooy Sagar, parce que Sagar du tur bi. Sagar surnom bi la. Bëggoon nañu xam tur bi, bëggoon nañu xam Sagar fan la débuté, parce que Sagar ñëwul rek intégré li nga xamante ne mooy famille sénégalaise.
Waaw, Sagar personnage bi la, mais man en tant que Bintu Diaw, maa ngi dugg ci art 2011, commencé ci troupe bu ñu naan Daaray Xelkom ci dee tubaab. Mu yar ma, tette ma, defar jikko yi, jàngal ma li nga xamante ni mooy théâtre. Si ñu ba ñu fa jógee nag, tàggalikoo ci jàmm la, parce que troupe bi moo tas, ku ne dem. Après ñu jéem a créé waat compagnie bi nga xamante ni mooy compagnie Bëgg Sa Réew. Jox ko sama frère muy Tan Bombe. Fa lañ nekk, formation bu ne defal nañu ko.
Tan Bombe dala doon defal formation?
Si, dama nekkoon, dama defoon compagnie bi, ma créé compagnie bi, ma teg ko ci loxoom. Après moom mi nga xamante ni moo nekk président compagnie bi, moo ñu yóbbu woon Blaise Senghor. Utal ñu fa ñu formé ay formateurs yu mag, macha Allah. Ku si mel ni ay soppe, tonto Manga, Matar Diouf, fu ma limee juum, ak ñi nekk Blaise Senghor ñëpp nga xamante ne tonto Kader, ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Bi ñu fa jógee tamit, teewul temps bi ñuy def foofu yëpp ñu ngi nekk biir Ascos bu Géejawaay. Dafa bay suñu waar ci ñoom Cheikh Mbacke ak ñeneen ak ñeneen. Ibou Fall noonu. Ba tey ji nga xamante ne ni gis nañ Bintu Diaw mu dugg ci personnage Sagar Lo biir famille sénégalaise.
Sagar, su ma déggee sa parcours, nekk nga to nekk nga ci ay jaar-jaar yu bari. Dem nga ci Tan Bombe, jóge ci Tan Bombe, dem ci Arco. Nekk nga Arco, mu nekk loo xamante ne tey am na lu la ci marqué ci sa art. Parce que c'est pas facile que nga dund art ba dem ba am benn niveau bi di intégrer benn rôle ci famille sénégalaise bi te amoo benn difficulté boo ci mës a dund, loolu mënul nekk.
Waa, xam nga lu ñëw rek dañ koy jëlee ak maturité. Problème du ñàkk fenn. Mais fu mu am tamit xalaatal ni neexoon na. Fu mu am tamit xalaatal ni ñii mës nañ la jariñ leneen ak leneen, kon loolu day muur problème boobu. Bi ñu nekk compagnie Bëgg Sa Réew, du hasard moo ñu fa jëlee. Ndax fu dem rek am na ay détails. Mais bu demee ba bëgg la ëppi loxo, bañkat laa. Man en tant que Bintu Diaw, damay bañ, jàmbaar laa, dëgg la, mais tamit am na loo xam ne duma nangu ko ma fa poussé. Bañkat laa te jikkoy waalo waalo bi day ñëw. Tan nag jàmm lañu sekk man ak moom. Mais ba mu demee ba ma xamante
ne problème nga jóge fa wala?
Non, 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 dafa am benn élément bu ma fa amaloon problème et tout ça après, mais léegi ñu ngi ci jàmm ñun ñëpp, parce que réeroo rek ak yëpp xale Affaire yooyu noonu, ma xam ne fii mënatuma fi nekk et tout ak yeneen ak yeneen, ma bind sama lettre démission, démissionné ci jàmm.
la. Boo amoon nag problème moom foofu.
Ñu ngi déggante ci jàmm. Tan sama frère la, sama papa la, sama lépp la. Macha Allah.
Sagar, ki nga xamante ni moo jàng art ak ki tarbiyu art, jàng ko, jóge ci troupe bi dem ci troupe bi, ak ki nga xamante ni tey jàng ko, ban différence la ñuy am? Parce que léegi xàmmeetuñu ki ko jàng ak ki ko jàngul. Sama benn frère damay wax naan ma léegi art bi amatul bunt, da ngay ñëw rek yéeg.
Waa, xam nga ñun amuñu droit ne kii warul def théâtre wala kee moo ko war a def. Mais différence dafa am ci acteur ak comédien. Xam nga tey sa acteur booy wër sa profil, mën nga ko gis ci mécanicien. Pourquoi pas? Mën nga ko gis ci boutiquier, nga def ko acteur principal, mais comédien da nga koy jàngi, métier la. Comme ni nga jàngee journalisme, keneen ak keneen jàngee métier yeneen ak yeneen. Noonu la ñuy jàngee théâtre.
Théâtre nag kenn mënu ko jeexal. Ndax man bi may soog a door, pour man théâtre lu yomb la, da ngay ñëw ñu wax loolu lii rek nga def ko. Ndekete non, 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 àdduna amul lu yomb. Te théâtre kenn mënu ko jàng ba jeexal ko. Art la boo xamante ni dafa ànd ak ay règlement ak ay normes. Il faut nga dem creuser, nga mën a xam uti ci xam-xam, parce que xam-xam du doy. Ba ci ki lay jàngal sax danaan la damay jàngaat ci yow. Kon art kenn mënu ko jeexal. Mais différence comédien ak acteur loolu la. Parce que tey sa acteur mën nga ko jëlee fépp, mais comédien am nga don bu la Yàlla di may. Mais dangay dem jàng jiwaat.
Kon ki ko jàng ak ki ko jàngul am na différence.
Don plus Am na différence. Don plus technique égal talent, mais boo amul technique, boo amee don kese du dem.
Du dem. Nan nga gisee théâtre?
Waaw, neex na ma parce que métier boo koy def.
Nan nga gisee gars yi ni ñuy defee théâtre bi nga xamante ne tey jànguñu ko, benn Fatou Mbaye bu ñëw rek def théâtre te leer na ni ñoom jànguñu ko, tarbuñu ko fenn? Nan nga gisee ñoom?
Mais loolu moo lay wan ne li ñuy def ñun baax na, parce que bu fekkoon lu ñaaw la wala lu bon, doo ci gis keneen ak keneen di ci bëgg di dem. Comme ñoom gis nañu ba naw ñu ci li ñuy def ñun ba fekk si ñu ci. Sant Yàlla, kenn neewu la bul def théâtre, mënuñoo si séentu asamaan la jarul buuxante. Ko ne mën nga ñëw.
Sagar, ñëw nga def théâtre. Tey sa famille, est-ce que tey bi nga demee ba war a dugg ci métier bi, milieu bi, est-ce que sa famille tey yomboon na pour ñu bàyyi la nga def ko?
C'est pas du tout compliqué parce que Mettiwul woon tellement, mais des fois day xaw a tar tuuti.
Mettiwul woon.
Ci benn côté mettiwul woon parce que bi ma ko gisee, maa ngi seetaan troupe bu Daaray Xelkom ji fi ma lay wax fa laa dooree. Ñu def benn spectacle bu mag boo xamante ne waa Mbalka 90 ñoo ko xewaloon suñu koñ, mooy Daaru Xan. Bi ma leen seetaanee ba pare, dama apprécier li ñuy def. Boobu defuma théâtre, ma ne Baye Abdou, sama frère la bu bokk ci ñoom, li ngeen joué neex na, nan laay def ba bokk si Pour man dafa yomb.
yow?
Après mu ne ma dangay ñëw ñu dem Daaray Xelkom ji et tout ça. Ma ne ko d'accord, booy dem woo ma, parce que ñoo bokk koñ. Wax naa ko booy dem woo ma, mais j'ai peur. Dama rus wax sama, dama ragal a wax sama yaay damay def théâtre. Baye Abdou heure bu may jël si fekk ma ak sama yaay ñu ngi toog di féexlu. Bintu nañ dem, ma ne ko ah, bëgg naa dem mais garaawul. Ñetti yoon ma koy def, sama yaay seetlu ma ne ma ci la lay woo. Ma ne ko théâtre la, dama gis ñoom ñu joué pièce bu neex boo xamante ni daf ma tuuse, ma bëgg cee bokk. Mu ne ma kii chaque jour mu jël si la nga ne ko demal, boo bëggee demal. Ma ne ko ma dem. Sérieux? Mu ne waa.
Noonu.
Ma daal di dem, mu présenté ma des tubaab, des tubaab tamit téye ma comme doomam. Def ci man lu baree baree bare. May continuer di nekk foofu ba Yàlla def troupe boobu tas, ma demaat créer Daaray Xelkom. Mais c'est pas du tout difficile parce que benn côté comme sama yaay accordé na ma ko rek, sama papa nekk fi woon. Bi mu ñibbisee fekk ñu génnee benn cassette temps CD boo xamante ne deux séquences laa ci joué, mais dama kontaan parce que man maa si nekk. Sama papa ñëw, sama mag bu jigéen bi Anta ne ko Bintu de léegi dafa commencé jouer théâtre. Ma ragal ndax sama papa dafa tàngoon. Mu ne ma kaay ma ñëw, mënatuma weddi parce que ku xool image yi di nga xam ne man la. Ma ne ko si si, man la papa, mais boo bëggul rek mën naa bàyyi léegi. Mu ne ma non non, boo ci góorgóorloo rek di nga dem. Ma ne ko ah voilà. Léegi samay frère comprendre ma, mais début bi xam nga booy joué ji spectacle, boo ñëwee bu tombee nga feebar sax ñu ne théâtre moo la feebar loo. Mais léegi dañuy dem ba am esprit boo xamante ne ouvert, ubbeeku na ci li may def parce que bëgg naa ko. Te tamit xam nañ ne ñàkkuma ci fayda aussi. Sama liggéey laay def en dehors théâtre, maa ngi sama métier wala sama biir kër.
Sagar, gisoo ni tey métier bi ñi nga xamante ni tey jànguñu ko ñoo ci gën a réussir? Gisoo loolu?
Ah, Mais loolu wërsëg la rek, nit mënu si dara.
nga xam tarbiwuñu ko.
Xam nga bu fekkoon liggéey mooy tax a am maçon, kenn du ko ëppale. Tey métier bi ngay def, am na ñu la ko dàq te réussiruñ ci. Am na ñu la dàq def affaire de journalisme te réussiruñ ci. Wërsëg la. Suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko ci nit. Am na ñoo xamante ne tey métier théâtre benn séquence dañ ci joué. Mooy seen ouverture, tey tekki nañ ci parce que loolu bunt boobu la ñu waroon jaar pour tekki. Mais am na ñu nekk ca théâtre bi ñu ngi sant Yàlla te ay professionnel lañ. Mais wërsëg moo demee noonu. Des fois yow la nga yóotu du foofu. Liñ naan taal bu taw a tàkk fu ne lañ koy uppee. Noonu la des fois.
Wërsëg la, mais yow ko lii woo amoo benn reproche booy def ñi nga xamante ne tey jànguñu ko réussir, comme li nga wax rek, wërsëg la.
Wërsëg.
Wërsëgu jaam Yàlla. Tey nit mën na am benn lu nekk ci moom loo xamante ni ku ko ëppalee mi ngi ci moom te lim ci am amu ko ci.
Merci.
Mais tey yow amoo benn reproche boo xamante ne rek yow da nga jàpp ni wërsëg la rek.
Dama jàpp ne wërsëg la te bunt yi ubbeeku na. Aar nee naa séntu aar Jarul buuxante, asamaan la rek, da ngay xool. Mi ngi noonu. Ku bëgg rek na nga ñëw, parce que ñun dañuy fier ci loolu, parce que dama naan bu fekkoon lu ñuy def métier bu xeebu la wala ku ñu gis duñu ci nawloo, kon keneen keneen du ci dugg. Tey xale yi koo ci xool mi ngi jàpp ni dafa war a def théâtre, dafa bëgg def. Chaque jour da ngay dégg ku la woo: "Man damaa bëgg a jouer nangam sangam." Man leen du noonu.
Dañuy foogoon dafa yomb, da ngay ñëw rek
Waaw, man leen du demeewul noonu. Mais métier bu noble la ñu yor.
Macha Allah.
Ñun ñi ko yor xam nañ li ñu yor. Te fëgguñu bureau kenn ne leen may ñu. Fëgguñu bureau kenn. Maa ngi wax Sénégal ak may dégg, amul benn kilifa bu ma taxaw sa bureau ne la may ma. Métier bi may yor mi ngi may teral, maa ngi siy tedd. Kon keneen ku ciy wax leneen, loolu yow la concerné.
Yow la concerné.
Nit day wax lu mu maîtriser.
Sagara gi sànni ay missile.
Waaw, li may wax
Sagar, ñu gis la famille sénégalaise ngay intégré rôle lu njëkkee. Njëkkee boo xamante ni dafa am benn jabaram boo xamante ni Bintu Thiam Mbaya, te yaa ngi ci côté am tout le temps di ko motiver, nekk ci côté am, loo xam ñëw nettali ko ak yooyu. Rôle boobu nan la la jikkee? Parce que c'est pas facile que Sénégal nga am rôle bu ñu la jox, ñëpp dañuy am étiquette bu ñu la defal, dañ naan Sagara kat rôle bi muy joué noonu la mel de nature.
Waa, xam nga Sénégal dañoo desee yeewu ba léegi ci problème mu personne, personnage ak personnalité. Parce que ñi ma jàngal théâtre, ñoom dañ naan la personnage boo koy joué, soo ci duggul au fond bañ tëkkale la ak moom ne noonu nga mel, réussiroo ko. Te bëgguñu di def erreur, parce que am na ñu bari ñu jaar ci ay seeni loxo, ñu def ci ñun loo xamante ni macha Allah, ñun kon dañoo war a wane ñoom luñ ñu defal ñun. Maanaam buntu bi ñu ubbil ba personnage bu ñu bëgg a incarné mu yomb ñu. Personnage Sagar, loolu la personnage bi laaj. Te Sagar des fois nit ñi dañ koy critiquer, mais man au fond, man Bintu Diaw dama yërëm Sagar, parce que Sagar xel mi ubbeekuwul. Sagar amul xarit. Sagar amul copain. Sagar xamul génn. Xamul dem fenn. Bokkut ak booy branché yi nga xamante ni fu leen neex dem, fu leen neex dugg. Taluñu kenn. Xam nga bu fekkoon da nga am loo jàpp wala nga occupé ci dara, doo tal say famille bi chaque jour yaa ngi fa di lijjanti ku mer ak ku meru, di jaxase nit ñi. Loolu am jot la. Sagar dafa am jot. Parce que Sagar biir kër gi rek la xam. Ruube nit ñi, ànd ak kii, bàyyi ñee. Il faut ñu comprendre. Merci beaucoup.
Def fee.
Sagar muusul quoi, bokkut ak xale yi branché yi nga xamante ni fu leen neex dugg, fu leen neex génn. Te amul occupation. Xam nga nit boo amee occupation doo tal ñi sa ginnaaw wala ñi sa wet. Sa liggéey ngay tal, boo wàccee da ngay sonn, da ngay dem tëddi. Mais Sagar amul sens boobu. Te personnage Sagar dafa laaj mu topp Soxna Batoor. Dafa laaj mu topp ko bu baax a baax.
Mais rôle bi loo xam nettali Soxna Bator nga mel ni genre surtout Soxna Bator, tey nit ñi dañuy jàpp ni yow noonu nga mel. Nan nga koy dundee boo defee tournage ba génn, par rapport ak nit ñi ni ñu lay xoolee, par rapport ak say commentaire? Waaw, nan ngay dundee loolu? Ba xam mës nga ci am lu la metti, nga tourné ba pare génn, nit ne saaga la wala adresse wax la benn wax.
Waaw, des fois ñu commentaire ay saaga, dama jàpp ne Sagar la ñuy waxal, waxuñu ak Bintu, parce que Bintu amul jot. Bintu chaque jour mi ngi fii, mi ngi faa, mi ngi ci liggéeyam.
Dañ ci saaga Parfois.
Des fois dañuy saaga, mais dama leen di comprendre parce que personnage bi daf leen jege. Famille sénégalaise lépp, épisode A à Z daf ñu jege. Boo ko xoolee ci suñu biir famille, bu fa amul, am na famille bu ñu dendal buy dund lu mel noonu. Te des fois film bi day xaw a metti trop ci yéen ñiy seetaan. Ah, bëgg koo dund, da ngeen di fàtte ne lii série la rek. Dañuy dugg au fond jàpp ne lii vie réelle la. Te série la rek, scénariste bi moo toog këram, kili moom upp ko mu bind. Après Sagar ñëw.
Nit Nit mës na la ci wax lu la metti, nga génn ñu ne yow Sagar seytaane nga wala dara, nga am lu la metti, nga regretté, wala nga ni man ah rôle bi maa ngi dem ba ñu foogoon ne sax noonu laa mel. Mës na la dal?
Non, c'est les risques du métier, parce que ñun bi ñuy jàng théâtre.
Mës na la dal loolu? Mës nga dund loolu? Mës nga génn nit ñi la Sagar yow moom seytaane nga wala?
Waa, Des fois dañ may dund heure bu ma génnee ku taseeg man ne ma: "Sagar, yow ni nga seytaane, bàyyi Soxna Bator." Man leen Sagar dina ko dégg.
Ndeysaan.
Mais parce que dama leen di comprendre Duma Sagar quoi, parce que man Bintu Diaw laa tudd, Sagar mooy ruube foofu, man ruube wu ma parce que aw ma jot boobu.
Da nga leen wan ni leen yow doo Sagar.
Ñiy wax da nga leen di comprendre d'une part, parce que dañuy xam ne ñoom dañuy jàpp ne li nga leen wan loolu mooy dëgg. Loolu moo am. Kon personnage boobu yow yaay tax mu exister. Mais boo génnee da ngay dox leneen, ñi xam ne yow ak Sagar wute ngeen. Ñi ma dëkkal xam nañ ni Bintu du Sagar.
Yaay Sagar bi ute na.
Wute na.
Sagar, famille sénégalaise ngeen dëkk di tourner tout le temps, te ku ne xam na ni tournage dafa metti. Tournage metti na. Ñi detawaay nga dëkk ak dëkk ak jigéen, noonu noo leen di dundee foofu seen dëkkuwaay bi?
Suñu dëkkuwaay amul problème. Amul benn problème parce que ñun ñëpp famille lañ, comme ni ngeen ko gisee noonu, sekk jàmm, kaf ak ree.
Macha Allah.
Après tournage ku ne yaa ngi sa néeg, da ngay sonn, mais amul benn problème, wax dëgg fa Yàlla.
Ay laaleeg yooyu mosu cee am?
Non, duñu laale.
Ndeysaan, famille ngeen di dund, famille ngeen di dund. Li ngeen di wane ci film bi noonu ngeen mel de nature.
Famille lañuy dund. Noonu lañu mel, dañuy kaf, dañuy ree, amul benn problème suñu biir, wax dëgg fa Yàlla. Dañ naan àndu jigéen dafa metti, non, man gisuma ko nag. Parce que man moom, wax dëgg fa Yàlla, foo ma yem rek fa laa lay yem. Boo ñëwee kaf ak ree, kenn du ma dàq ambiance. Mais su ma xamee ni mënuñu def, voilà. Ma xam ni loolu la Yàlla dogal.
Sagar, en tant que artiste, comme li nga wax, xarit nga nekk, nit bu nit ñi xam, da ngay nit ñi dañuy bëgg di faire connaissance ak yow. Nan ngay dundee ak sa relation xale jigéen ñi? Est-ce que Sagar am na fréquentation boo xamante ne tey danga naan xaaral Sagar fii lay ñëw, ak xaritoo bi nan nga koy dundee?
Waaw, xaritoo man moom, wax dëgg fa Yàlla, bariwuma fréquentation. Parce que li ci ëpp samay xarit mooy samay amis d'enfance. Ñii sëy nañ, ñii tukki nañ, et que sama meilleur ami mooy sama yaay.
Ndeysaan.
À part sama yaay, am naa ay am di jàmm, am naa ñu ma sekkal demalanteeg dikkalante, mais bariwul. Bariwul.
Kon daal Sagar gëmoo affaire xarit nii?
Am na nag, am na de. Am na xarit, am na.
Am na, mais doo ko dund. Bëggoo ay fréquentation tamit?
Am na. Am na, parce que samay meilleur ami, li ma la wax rek, ñii dañoo tukki, ñii voyage nañ, mais tout le temps ñu ngi déggante. Ñu ngi may conseil, ñu ngi xool ci lu may def. Ku si mel ni Khady Niang, yére yu rafet yu mu gis ne ma xaar ma yónnee la ko. Kooku sama xarit la.
Ndeysaan.
Ak ñeneen ak ñeneen, su ma limee dinañ ma mere.
Ndeysaan. Da ngay juum waa.
Mais fii moom pour l'instant aw ma fu may fréquenté ak nanga ma sàngam.
Yaa ko bëggul wala lan la nga ragal wala lan la?
Waa, temps bi moo ma ko mayul. Temps bi sax moo ma ko mayul. Ba pare ragal tamit mi ngi si.
Looy ragal?
Parce que ki ñëw pour ànd ak Fatou Mbaye. Fatou Mbaye ñoru ko de, li nekk ci biir Fatou Mbaye moo ko yor. Bu la indilul dina la yóbbul. Te aw ma jot boobu ndax dama naqari deret trop.
Da nga nakari deret.
Aw ma jot boobu te mooy loolu. Boo fi nekkee, temps bi ngay am du bari. Dangay préférer nekk sa liggéey, temps boo am toog ko ak sa njaboot. Toog ak sa yaay, waxtaan ak moom, lu la metti mu xamal la, lu la neex mu xamal la, ndax sa yaay du metti ba metti ba metti ba muy génnee say wax. Doo am ci àdduna. Sama yaay sama meilleur ami.
Sagar, sa diggante ak sa yaay laay ñëw. Nekk nga doom bu bëgg yaay, doom bu fonk yaay, nga yàgg sa yaay ngeen am benn complicité. Tey boo ñu doon wax sa diggante ak sa yaay.
Sama digganteeg sama yaay, sama génnee yaay bi, sama meilleur ami la.
Ndeysaan.
Sama idole, sama référence la. Nit ku baax.
Ndeysaan.
Nit ku bëgg njaboot. Sama yaay bu rangalewul ay immeuble, ñun ñoo tax. Xamul kenn xamalu ko lu ko metti. Ci ñun lay toog, ñun lay kafal, ñun lay reetaanal. Suñ toogee danga naan ñun ay moroom lañ. Kon sama yaay daal dama koy bàyyi ak Yàlla rek di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Sama xarit la, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Mat nañu palaasu yaay, mat nañu palaasu papa. Jooyuñu dara ndax moom. Génnuñu, soxlawuñu fenn dara ndax moom. Sonaluñ ci dara tamit. Lu mu am bokk na ko ñun. Lu mu am lu baax lu ne njabootam la ko yéene. Nekk yaay daara tamit. Uuf ñëpp. Këram boo demee doo xàmmee ku mu jur ak ku mu jurul.
Sa yaay.
Ñëpp fa la ñuy toog di waxtaan. Moo tax man soxlawu ma dem feneen, soxlawu ma xam feneen. Moom rek doy na ma.
Yéen ñaar seen complicité, seen waxtaan lan lay faral di lan ngeen di faral di gën a xuus yéen ñaar? Parce que Sagar, sa mbiru yaay dama ciy xuus parce que dama waaw lu ci lu ma am lu ma for la. Sa yaay mooy sa complice, mooy sa xarit. Moom ngay waxtaanal sa vie, moom ngay waxtaanal lépp ci yow, mu nekk koo xamante ni ku sori ci yow la.
Waaw, sama yaay bu may wax man ci moom du ma ko sax mën wax dëgg fa Yàlla, dama tële trop.
Non, dangay wax nag waaw.
Dama tële trop pour wax ci moom parce que mënuma wax ci moom lu bari daal.
Lu tax? Non, waxal sa yaay tey mu jege la, tey nekk sa xarit, nekk sa meilleur ami tey.
Sama xarit la, sama meilleur ami la. Sama maam ñaanal na ko, sama papa ñaanal na ko. Te ñaan googu lay sàmm ci ñun. Fu ñu toll mi ngi ñaan. Fu ñu toll lu ma metti moom rek moo ko xam.
Sa yaay.
Keneen xamul lu ma metti, lu ma neex moom rek laa koy waxtaanee. Moom tamit amul xarit, amul àndandoo, mi ngi uuf ci njabootam. Boo ñëwee ba léegi danga naan peut-être sama papa mi ngi fi. Parce que sama yaay demul fenn.
Ndeysaan.
Ci këram rek lay toog. Bu mettee
Sagar, bu jooy nag di yàq émission bi, bu jooy Sagar, bu jooy di yàq émission bi.
jooy ma.
Tumaan doo may mouchoir. Bu jooy nag di yàq émission bi Sagar. Ndeysaan.
Sagar, dafa mel nag sa affaire yaay buñ ci commencé di wax mën na yàq suñu émission, ndax gis naa ni yaa ngi commencé di jooy, mais waaw, yaay ak doom moo mel noonu, ndeysaan, ndeysaan.
Yaay ak doom moo mel noonu ndax dafa metti woon trop.
Ndeysaan.
Puusul paasul.
Ndeysaan.
Doo gis mbokk, doo gis xarit.
Ndeysaan.
Mu toog di muñ. Xale bu dëkk ville ñëw ci banlieue bi di sëy. Du metti ba nga dem fenn nga gàddu sa paan di jaay. Teral say njaboot, xamoo ker gu sedd, xamoo naaj bu tàng. Yow fajar nga xam.
Ndeysaan.
Kon kooku dañ koy ñaanal gudd fan ak wér.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla may ko gudd fan ak wér bañ koy weer di weri. Ndax mérito na ko bu baax.
Kon tey Sagar, boo doon fàttali tey sa yaay benn année boo xamante ni tey rappelé wu ko ci mu nekk année boo xam dafa sonnoon ba boo ko fàttalikoo da ngay gën a jàpp sa aar, da ngay gën a takku liggéey, lan la loolu?
Sama yaay lu du nekk ak sama papa mu feebar.
Sa yaay.
Feebar bu metti.
Sa yaay.
Sama papa yaayam benn doom bu jigéen rek la am. Benn doom bu góor rek la am muy sama papa.
Sagar, bu jooy di yàq
Léegi sama papa feebar ba sonn, sama yaay gisul kenn. Ñu ne dañ ko yóbbu dëkk ba faji ji ko ci yaayam.
Sa yaay. Sa Papa.
Sama papa. Sama yaay ne leen fu mu nekk fa laay ne.
Sa yaay.
Xale bu dëkk Dakar dem village pendant 7 mois di faj sa jëkkër.
Ndeysaan Sagar, massa Tumaan, yow dañuy émission bi dañ koy utal leen ma mouchoir, mouchoir. Sagar, il faut nag ñu changer débat bi nag, dugg ci leneen, xam nga, dugg nag ci ambiance beeg yooyu. Sagar, man nag sama sœur la, bëgguma ko gis muy jooy, metti na, parce que ku ko gis ni muy waxee xam ni ku bëgg yaayam la, ku fonk yaayam. Dama ciy profité waale di nuyu Mbaye Aïssa Yacine day ni mu Njaay mbaa Samba Jëreen Mbay, sama yaay ji nga xamante ne moom tamit ni Sagar mel ci yaayam rek noonu laa mel ci sama yaay ji. Mbay, nee naa la yow tey bu ma demee bay tenir rek ba gën a jàpp rek yow yaa tax, ndax dangaa gumba taxlu déggoo. Waaw, macha Allah daal. Sagar, xam naa li nga yëg, mais sant Yàlla rek. Da lay gën a motiver nga gën a liggéey, da lay gën a motiver nga gën a fonk sa li nga nekk daal. Macha Allah, dañuy génn ci loolu nag dem ci leneen. Sagar, gis nañ ni tey nga am kon waaw, ñu ngi lay may mouchoir. Waaw Toumani, merci. Massa Sagar, nga nekk ci art bi, di am di dëkk, di def contrat comme nga dëkk famille sénégalaise, da ngeen a dëkk. Tey dëkk bi nga dëkk foofu du am lu muy empêcher dara ci sa art? Tey nga waroon am yeneen contrat, jóge fii dem tourner fii, wala nga am ñaari contrat yoo xamante ni moom nga yor, mais da nga préféré nekk foofu dëkk fa, loolu amul dara lu muy yàq wala dara lu mu lay empêcher?
Si, mais boo xoolee ni yow yaa signé woon contrat bi, nga toog ak sa moroom gor, nga wax mu wax, nga tënk, nga signé mu signé. Te yow li ngay def yaa ko bëgg, kenn poussé wu la ci. Te leer na liñ lay fay jar na ko, liggéey la rek, da ngay toog liggéey.
Ndeysaan, ndeysaan, man émotion bi sax damaa jàpp ba bootu ba sax. Billaay, li may wax man mënuma gis kuy jooy, mënuma gis kuy jooy. Sagar, lan ngay wax waa Sénégal, lan ngay wax waa àddina? Waaw, lan ngay wax waa Sénégal, di ko wax waa àddina, nga nekk xale ak say projet? Gis nañ ni da ngay yëngu ci wàllu commerce. Wàllu commerce, tey lan ngay wax waa Sénégal? Ak ci
Ah, wax ni liggéey rek, parce que liggéey mooy dëgg. Bu dul lii di leneen. Te nit ki li ngay dañ dañi, loolu mooy sa sag, mooy sa sutura. Xale yi nañ liggéey. Man maa ngi ci théâtre, mais yàqaluma sama commerce. Yàqaluma.
Yaa ngi tukki di ñëw di jënd say bagage di jaay.
Si. Yàqaluma dara ci sama commerce. Nit day am métier. Bu dul lii di leneen. Nit foo nekk rek gëmal ni bu ma bayee sama waar fas jom, li ma bëgg Yàlla dina ma ko ci defal. Yàlla nag moo xam. Mais yàqaluma dara sama liggéey, yàqaluma dara sama agence bi ma yor. Macha Allah, bañ na ko bagage yi ma jëndoon pour waaj a dellu sax.
Tournage bi la tënk.
Tournage bee ma tënk, mais patron bi jëndaat na yëpp si man.
Ah.
Ne ma toogal.
Jëndaat na ko.
Jëndaat na yëpp.
Non, si loolu risque la, comme wax nañ ko sànq, yenn contrat yi risque la, parce que yaa ngi war a dem voyage, mais contrat bi tënk na la bu patron bi jënd bagage.
Waaw, mais parce que compréhension rek moo tax, il n'est pas obligé mu jënd bagage yi.
Mais compréhension bi mu am ci xale bu bëgg liggéey, xale bu am jom, loolu moo koy motiver ba mu ne ma toogal ma jël.
Mais Sagar, est-ce que tey boo amaatoon contrat bu yàggee noonu, est-ce que di nga ko nangu?
Non, gaw ma ko nag carrément.
Kon affaire yi tar na.
Waa, tar na d'une part, parce que bu fekkee ne fay bi arrangé ma na, mun naa ko def. Mais bu dee arrangé mooy fi laa koy bàyyi.
Doo ko def. Su diggante ki nga xamante ni mooy Boubacar Diallo, yéen relation yéen ñaar?
Waa di Liggéey nañ, liggéey nañ, liggéey nañ pendant 2 ans.
Parce que liggéey ngeen yéen ñaar.
Et que mu nekk ku baax, ku ma bëgg.
Ndeysaan.
Ku baax, man dama ko nawloo ci mën a jàppale nit te Yàlla rek tax. Compréhension boobu, su weer da daan dee du xaar bi ma nekkee King FM ñu jox ma dara de. Moom moo daan jël ay responsabilités am, yónnee ma xaalis.
Ndeysaan.
Ne ma jàppal de, transport bi metti na parce que yoruma oto. Des fois mu jël xaalis jox doyen, ne ko joxal ma Binta.
Ndeysaan.
Bu ma ñëwoon fekk ko muy réunion ak ñëpp, day bàyyi li muy def, ñëw taxaw ak man, waxtaan ak man. Te man boobu sa apporté lu ma ko dara, moo yëkkati xaalisam di ma may. Kon moom moo ma bëgg te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Te nag bëgg nag boo gis yéeg moo koy fay. Sama frère la, sama lépp, nit ku baax ku ma jàppalee ngi noonu.
Sagar, artiste préféré, kan mooy sa artiste bi nga xamante ne moom nga bëgg?
Man de xam nga rek Saali xat laa. Mouhamed ñaa laay bëggee. Njóogu affaire.
Sagar, amoo problème nga am copain bu am jabar? Loolu dérangé wu la?
Lu Yàlla indi rek baax na.
Mais loolu amoo problème boobu?
Non, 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 amul problème boobu. Naa bëgg rek.
Da nga bëgg rek. Sagar, lan nga ñuy mën a rappeler ci sa art loo xamante ni tey boo ko fàttalikoo demoon nga ba mu découragé loolu ba nga bëgg a bàyyi?
Waa, ay détails, suñu milieu dafa bari détail.
Comme lan?
Ay détails yi sew rek. Diw moo nekk fii, lu tax muy nekk ci kanam chaque jour, te diwa ngi ne dem, Yàlla moo koy def ci jàmm. Mais ñu koy nangu ñu néew la, ñu bari xam nañ loolu.
Comme Sagar mi ngi famille sénégalaise, du tax mu nekk fa wala dara comme genre yooyu?
Non, comme pas ci famille sénégalaise sax, par rapport ak troupe yi ma nekkoon. et tout ça.
Ah, troupe bi Quoi.
Dañ naan lan moo tax chaque jour muy nekk ci kanam, problème jigéen, xam nga rek jigéen dafa fiir. Te nit ki day nekk ci métier bëgg ko bëgg koo xam ne du bëgg ko ci romb. Bu sañoon day avance, te avancement boobu laa ñaanal ñëpp nag. Aar moom dañoo fàtte ne asamaan la rek, jarul buuxante. Ku ne di nga
Chance la. Sagar, la ngay tàggatoo waa ama mariage quand?
Ah, mais man xale laa, Fatou.
Mais xale nga, mais xale yi rek a fi sëy nag. Sagar, ana monsieur? Woo ko mu ñëw def différence.
Waaw, bu jotee rek. Bu jotee rek aw ma monsieur.
Amoo kenn nii ku fi nekk?
Xale la.
Sagar, mën nga yëkkati sa loxo waat nii ni kenn nekk Ah.
Bàyyi waxi waat. Waatal ba pare yow. Naa la ko delloo.
Non Sagar, yow waatal rek.
Non, yow waatal.
Sagar, looy tàggatoo mbokk internet Sans Limites yi? Da nga fans yi nga wax ak ñoom, ñu ngi lay xaar ci yeneen, parce que famille sénégalaise dëgg la, mais am na yeneen projet yoo xamante ni tey boo jugee famille sénégalaise ñaan nga Yàlla nekk ci.
Waaw, maa ngi ci yeneen sax yu may waaj bu famille sénégalaise jeexee, mais comme contrat jàmbur la, mënuma ci wax lu bari.
Dëgg la.
Waaw, mais maa ngi leen di joxaat rendez-vous ci leneen, beneen rôle, beneen personnage. Ah, ci leneen, beneen facette boo xamante ne mooy loolu lu wuuteeg Sagar. Di ngeen kontaan.
Nuyool nga tàggatoo ko waa Sénégal.
Waa Sans Limite.
Tàggatoo.
Maa ngi leen di jaajëfal, di kontaan ci invitation bi. Jàkkaarloog sama sister.
Diamant noir.
Kontaan naa, Diamant noir def belli.
Supporté.
Ah, daal di def maillot Sénégal am tamit mot, waaye daf ma trahir nag, waroon na ma kaa wax ma def sama maillot moom tamit, ma xam ne maa ngi seen ginnaaw.
Ndeysaan.
Di wax naa ndam li Yàlla nañ ko Yàlla may.
Ndeysaan, amiin.
Gërëm naa ñëpp ñi nga xamante ne ñoo doon seetaan. Mbokk internet yi yeeg ñëpp, bisu naa leen, di leen jox rendez-vous fan yi incha Allah. Ngeen suivre ma ci leneen. Gis ma ci beneen personnage. Ciao ciao, merci.
Ami internetu Sans Limites TV, mbégte ak joie, seen mbégte nee naa leen mooy toujours li nga xamante rek mooy sama choix. Nee naa leen plateau bi, képp koo leen xam ne rek yaakaar ngeen ne mi ngi ci réew mi rek mu ràññee ko ci lu muy def, dina fi ñëw toog. Tubaar fakàlla, macha Allah. Seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, nee naa leen Sans Limites TV, mbégte rek ak joie. Ma àndoon nag sama doom Toumani ndaama bi nga xam yëgul njool, Babacar sama caméraman bu ñaaw bi, di leen jox dig daje. Dinaa leen nag tey nag dama supporté Lions yi 100%. Nee naa leen ñëpp Sénégal ñëpp a ngi seen ginnaaw, di leen dooleel, di ñaan Yàlla def jàmm Sénégal, ñëpp am jàmm. Dig daje ci beneen artiste ak beneen daanaan.